Non, kan moo jël béy bi nga sànni buum bi, xaw ma nu ñu koy waxee. Nga ne waaw. Lu tax gars yi bàyyi buum bi? Lu tax gars yi bàyyi buum bi? Surtout ci ay nit ñu ngeen xam ne ni Sénégal yi miinuñu seen baat, wante nag pour 80 milliards dinañ miin seen baat. Man moom laa leen bëggoon wax, yéen askanu Sénégal, particulièrement yéen askanu Dakar. Taf yëngal bu ñu wootee, ñun ñoruñu. Ñun lenn rek la ñu laaj: ana suñu héritage? Fan mooy place su Dakar? Lan la Dakar mën a am yaakaar am ci organisation Jeux olympiques de la jeunesse? Ñoom ñu ngokk, ñoom ñoo ne tey ñoom ñoo ilif le sport au Sénégal. Ñoom dem nañ Jeux olympiques fële ci Paris. Laaj leen seen palmarès, ñaata médaille lañ fi indi? Zéro, zéro. Te ku toog di leen di déglu, ku toog di leen di topp, ku toog di leen di seetaan, ba àdduna sosoo ba tey, Sénégal mooy nekk le premier pays bu fi organiser ay Jeux olympiques di am zéro médaille. Amul benn fédération, amul ligue, du amul lenn lu nga xam ne ni woo na nit ñi ba impliqué leen ci organisation des Jeux olympiques de la jeunesse. Soo leen waxee nag seen bopp ñu mer. Moo tax ma ne dama bëgg a wax ci leer: su amee ñenn ci ñoom ñu jàpp ni nekkatuma maire de Dakar, su leen neexee, wante lu ma leen mën a wax mooy àdduna ñëpp dinañ ñu dégg ci Jeux olympiques de la jeunesse yi. Di ngeen ñu wax, joxoñ ñu, tabaxal ñu héritage, wala dinañ leen wax seen bopp, te dinañ wax tamit àdduna bi yëpp dinañ leen wax vous êtes quel genre de personne. Parce que dëgg bi mooy lan? Mooy da ngeen fi feesul bëtu kenn. Dañu amoon ci yéen yaakaar. Suñu yaakaar du tëf, du taf yëngal yu ngeen di woote nii. Ñu ne leen lan ngeen di tabax ci lu bees, ngeen di ñu ne ay da ngeen di defaraat ay piscine olympique, ay da ngeen di defaraat ay stade Iba Mar. Ñun loolu soxluñu ko. Yéen balaa ngeen di tëj piscine olympique pour defaraat ko, piscine olympique da doon fonctionner. Balaa ngeen di tëj stade Iba Mar pour defaraat ko, stade Iba Mar da doon fonctionner. Ñu bëgg a xam nag lan ngeen fas yéene tabax fi biir Dakar, lan ngeen fas yéene liggéey fi biir Dakar, ndax ëllëg suñu doom yi ak suñu sët yi dinañ xam ne ni que lii moo taxoon ñu organiser woon ay Jeux olympiques de la jeunesse fii ci Dakar ci 2026. Loolu moo nekkoon lu mu bëggoon wax, bañ a guddal, duutuma baaraam kenn, wante dama ne am na ay jikko, ay tax yu kenn dul nangu. Munu leen fi téye 80 milliards di bëgg a waaxu fii nit ñi mel ni nit ñi dëkkuñu ci dëkk bi, te ñoom ñoo tax yéen tey ngeen jot ci xaalis bi, te ñoom ñoo tax tey Dakar di organiser les Jeux olympiques de la jeunesse. Deuxième point bi nag, lu ma ci bëggoon wax mooy lu may woy prise d'otage ci 83 personnes ñu jàppoon fële ci Ndar, ñu téyeloon, ñu jàppaloon, ñu arrêté woon nañ Thiès, mu am kenn ci ñoom ku ci ñàkk bakkanam. Dama ne prise d'otage boobu lu ko waral mooy waa ji rek, dama koy woy le petit mec, mu ne day mer, day fayu, da ko Yàlla may xolu muñ, parce que gëmuma ko mët na kilifa. Kooku moo wax gémmiñam suñu nopp, mu taxaw ne Sénégal bi, ministre de l'intérieur bi ak ministre de la justice bi defuñu seen liggéey. Dem ba ne ministre de la justice du autorité politique, autorité non, du autorité judiciaire, autorité politique la. Yokkaat ci ne moom su joxee ndigal nu mu ko bëggee noonu lañ koy defee. Ñëpp dégg nañ ko fi, kenn amul kenn ku fi déggul. Gars yi daal di jóg pleine campagne, kenn mësul gis loolu, pleine campagne ñu arrêté convoi, mu am 41 convoi, ñu arrêté ci benn convoi kese. Ci benn convoi ñu jàpp ci 83 personnes. Moom bu muy woote, moom lu mu doon woote mooy gatsa gatsa boobu. Balaa ñuy jàpp 80 personnes am, Macky Sall def na quasiment at ak genn wàll balaa muy jàpp 80 personnes. Moom ci benn bés, ci benn guddi, ci benn bërëb mu jàpp fa 83 personnes. Ci lan? Ci maa tey, ci maa tey. Amul kenn ku fi gis vidéo Saint-Louis ay nit di xeex, ay nit yor ay gànnaay di gañ ay nit, kenn gisu ko. Wante yéen ñëpp gis ngeen fii ay vidéo fële ci Koungheul, gis ngeen ay fetel, gis ngeen ay xeetu gànnaay yu ne, jàppuñu fa kenn. Toj nañ fa ay kër, yàq nañ fa alalu jàmbur yi, jàppuñu fa nit, jàppuñu fa kenn.
Yéen ñëpp gis ngeen lu fi jotoon xew ci siège u Taxawu Sénégal, di këru Khalifa Sall. Ñu taal kër gi, jàpp ñu kenn, en pleine campagne. Yéen ñëpp gis ngeen ay samba boy ñëw suma buntu kër di fa yàq ay rond-point, jàpp ñu kenn. Gis ngeen petit mec boobu nag laa bëgg a waxal. Nee naa la di nga sëgg, di nga bëri te dinañ jokko, incha Allah, yàggatul. Comme da ngay fokkati, soo paree fokkati député, nga pare fokkati mairie, nga ñëw nag ñu sëgg nag, parce que dinañ bëri. Nee naa la dunduma la te faalewuma la, parce que xam naa la. Sénégalais nag dinañ la xami, yàggatul, parce que doo waxkatu dëgg, da nga tële te munoo. Waaw, ñuy fooy seen xel yi nag, nañu continuer di fooy seen xel yi, wante xiif kenn du ko lekk te yàggatul, yàggatul la. Waaw, xaw ma projet bi, xaw ma projet bi, léegi ngeen xam lan mooy projet bi. Su ngeen yeewoo du ngeen gis ndékki, di ngeen xam est-ce que projet am na wala ay dëpp kees fi am. Du ma sax wax ci ay waxu ay xaalis bu ñu jël di ko séddoo seen biir, parce que loolu c'est un détournement de deniers publics. Détournement de deniers publics, il n'y a pas de prescription. Il faut pas que suba mu am alternance ñu ne non, ñii dañuy fayantu. Non, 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 fii amul vengeance. Ku def lu baax ñu tàccu la ne def nga lu baax. Ku wàccee yoon, suñ ci eggee di nga dem wuy yoon. Parce que tey kan moo fi indemniser Auchan? Kan moo fi indemniser tey Total? Kan moo fi indemniser tey Eiffage? Kan moo fi indemniser tey ancien ministre Mactar Ba, ñu taal këram, taal ay otoom? Ñu ne nag dañuy dem indemniser ay nit, soi-disant parce que dañu àndoon ak benn parti politique. Je dis que ceux qui l'ont fait répondront de leurs actes. Yàggatul. Daf leen leen neex rek, da leen di daas rek di dem. Di ngeen xam ne suñ ci eggee, lu Yàlla santaane mu dem julli ji. Si vous pensez que dañ leen fal pour ngeen nekk fii di fokkati ay poste député ak ay mairie, vous trompez lourdement. Donc ñooñu dañ leen di massawu, di massawu seen mbokk yi, parce que dañ leen di jaay doole. Ñoom lu ñu namoon ci loolu yëpp mooy jàpp Barthélémy Dias fële ci àllu kañ. Yàlla def ci sutura. Tey man dama doon bokk ci ñu jàppoon Thiès, yóbbu leen Saint-Louis, parce que soi-disant le même petit mec a dit que man naruma campagne. Ci lan? Moom lan la waxul Sénégal bii? Lan la waxul Macky Sall? Dama leen di laaj rek, yéen ñëpp, yéen ñëpp fi la leen fekk. Lan la waxul Macky Sall? Lan la fi waxul kilifa diine yi? Lan la fi waxul quasiment à tout le monde? Dëkkaloo fi ñi fu ñu dëkkul. Kan moo mës a toog ne noonu dañ koy jàpp ci ay kàdduwam, wala dañuy fokkati lii wala laam ci ay kàdduwam? Maintenant nag, tu penses que tu as le pouvoir def lu la neex. Yàggatul, yàggatul, wala yàggatul. Mbokk yi, fu may daanale mooy li may woy le braquage de la.